Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jataayu Fahal min muddakir, wala qad yassarna alqur'ana li dikri fahal min muddakir, muy fàttalante ci alquran. Loolu nag yóbbuñu ci waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba ak ay jaar-jaaram min al bidayati ila nihaaya fi sirati Cheikh al Qadim. Suñu jataay bu mujj ci fukkeel bi ak juróom benn, ñu ngi yemoon ak yéen fi sëriñ bi nekk foofee ci Lambaréné. Tubaab bi toll ci waaj ngir tuxal ko yóbbu ko ci béréb boobu ñuy wax Mayomba. Foofu la ñu yemoon. Insha allahu taala kon tey ci suñu jataayu fukkeel bi ak juróom-ñaar ci loolu ci lañu nekk, muy tuxu gi sëriñ bi tuxoo foofu ci Lambaréné dem Mayomba. Sabab yi ko waraloon waxoon nañ ko, mooy dem giñ mujj dem ba ñimeetuñ ko foofee ca Lambaréné, ba commandant buñ fa bëgg a fal sax ngir nga yore mbirum sëriñ bi da ngay lànk ngir ragal gu ñu ko ragal, ngir gis gi ñu gis la xewoon ci digganteem ak commandant boobee ko doon plainte ci dëkk boobee ñu wax Njoli, ak itam diggante ba itam ginnaaw ba digganteem ak Duduma Mbay moomu ak ya ca xew yépp taxoon na mujj na daal kenn yëbootul ci ay mbiram. Taxoon nag ñu bëgg koo toxal yóbbu ko foofee nga xam ne mooy Mayomba. Waa loolu nag mel na ne Lambaréné duma ko mën a génn mukk te waxtaane wu ma kenn ci taalibeem yu jàmbaare yooyu, muy Sëriñ Modou Lo moom Dagana. Sëriñ Modou Lo moom Dagana, faaw rek mbiram ma tudd ko door a mën a génn ci xew-xewi Lambaréné, ndax day koo xam ne dafa defoon yitte ak pëstéef bu kawe ba fekk ci Sëriñ Tuubaa foofu ci Lambaréné, muy loo xam ne moom rek moo ko def ci mboolem taalibe yi. Xam ne ne sax ginnaaw ba maam Cheikh Anta ñëw na fa, waaye maam Cheikh Anta ci ndigalul sëriñ bi la fa ñëwee. Sëriñ bee ko jox ndigal ne ko boo déggee na nga wax Cheikh Anta mu ñëw. Waaye moom mii nag pas-pas ak pëstéef ak mbëggeel ak fonkeel ci xolam xañ na moo dem ba mënatut a toog, mu jaral ko yitte ju kawe ci jóg ne faaw rek ak fu sëriñ bi mën a nekk ci kaw suuf dana dem ci moom. Loolu yóbbee woon ko muy wër sëriñ bi ba fekk ko fii nga xam ne mooy Lambaréné. Loolu mënee su ko ñàkk a waxtaane ndax day lu am solo. Waaw kay, day lu am solo, mënee su ko ñàkk a waxtaane. Ngir waxtaane ko itam day mel ne faaw rek mu delloo ma ginnaaw tuuti ci lu ñu romboon ngir ñu mën koo xam. Bu ñu fàttalikoo bi nga xamee ne fi la sëriñ bi nekk foofu ci Mbàkke Bari, nekk ci waajtaayam woowu jëm ci génnam googu mu doon génn ci saamina achar. Njëkk muy génn, xam nga waxoon naa ne defoon na jataay ak ñi nga xam ne ay mbokki boppam lañ te jege ko, ba laajoon leen seen xalaat ci dem gi, ba kenn ku ci nekk tontoon ca nam ca tonte, te mel ni ku ci jëfandikoo woon xalaatu sëñ Daam Abdourahman ci noonu mu waxe woon ak moom, ba jël dogu ci dem gi. Ginnaaw ba it defaatoon na jataay ci taalibe yi, defaat na jataay ci taalibe yi, ndax boo Mbàkke Bari googu la fa nekk ci taalibe bari nañu, jege woon nañu 300. Bi sëriñ bi waajee ngir dem itam def naa ñoom jataay, am ci ñoo xam ne sëriñ bi téyewu leen, ginnaaw bi sëriñ bi demee dañoo delluwaat ci seeni mbokk. Am ci ñoo xam ne it daf leen a dénk maam Cerno ñu nekk ak moom. Am ci ñoo xam ne it sëriñ bi moom njëkk muy dem daa fekkoon yeewi woon na leen, ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Masamba Diop Sam, sëñ Ibrahima Njaañ, maanaam sëñ Ibrahima Sarr, ñooñu nga xam ne sëriñ bi fekkoon na ndaka jekk mu yeewi woon leen, gërëm leen. Ñooñu it teewut lam leen waxoon mooy luñ toppatoo ci addiya ji war a jëm si ci moom ñu indi ko jox ko maam Cerno mu yore ko li nga xam ne mooy njaboot gi, ndax boobu maam Cerno la dénk gannaawam, dénk ko ak njabootam. Taxoon nag mboolem lu ko nit war a hëddiyaal rek mu jëmi ko ci moom.
Am ci ñoo xam ne it dañ faa desoon, sëriñ bi féetali leen ak maam Cerno, ñu ànd ak moom ci liggéey bi, mu di leen tarbiya, di leen teg ci yoonu njub, di ko xetmaale itam, te xetma boobu yépp rek delluwaat ci li nga xam ne mooy njabootu sëriñ bi. Mbir yi noonu la ko sëriñ bi nose woon ci bi nga xamee ne mi ngi toll ci waajtaayam woowu. Booba Mbàkke Kajoor ña fa nekk, Mbàkke Bari boog ña fa nekk boobu bari nañu lool. Ñu baree bari ci seex si nga xam ne ñu ngi leen di dégg léegi ci yooyu jamono, fekkoon ne leen ñu nekk fa, fekkoon ñu ànd ak sëriñ bi itam. Ndax xam ngeen ne sëriñ bi dafa am, maanaam dafa nuru yonent bi ci lu baree baree bari. Moom itam ci njëlbéetam noonu la amee woon ay saabixoon saabixoon yoo xam ne ulaa'ika al muqarraboon, noonu ko alquran waxee rek. Sëriñ bi am nañu jiitu ci ñoom ñoo xam ne ñoo jiitu ci moom, daanaka 300 yooyu ñoo jiitu ci moom, jiitu koo xam ne ñooy saabixoon saabixoon yi. Teewul nag ginnaaw bi bi mu jógee ci liggéey bi ba dellusiwaat, bari na mbooloo mu ko toppaat ci ginnaaw boobu. Teewul te mbooloo moom ko topp ci ginnaaw boobu itam am nañu ci am pastéef góorgóorlu ci seen boroom ñoom itam ba am ay cër yu kawe kawe. Waaye nag teewul ñële ñoom ñooy ñi nga xam ne daal ñoo njëkk ci sëriñ bi teel a ànd ak moom lool. Ñooñee nag ñoom ñëpp mëneesu leen a tudd, waaye nit ñi xam nañu leen. Waaw, mëneesu leen a tudd ñoom ñëpp, waaye nit ñi xam nañu leen. Xëy na kenn ku ci nekk rek moom ay sëtam xam nañu ko, xam nañ ni seen maam ñii la ànde woon ak sëriñ bi. Moo tax loolu jóguñu ngir waxtaane ko, dañoo jóg di waxtaane sëriñ bi, ndax xam nañ ne sëñ bi mooy sëñ bi, te koko buñ ko waxtaanee lépp dugg na ci biir. Te boo tollee ci waxtaane sëriñ bi sax keneen koo tudd rek da nga koy tuutal, ndax mbiram du mën a feeñ, donte jàmbaar la woon, ndax ki ngay waxtaanee mel noonu. Waaye nag ñun nag danañ ci àbb benn paas rek leeral ci tuuti. Ñun itam xañ na ñu jéggal ma ko, ndax mëne su ko def ci ñëpp, waaye man maa jibloo leeral loolu rek. Ñi nga xam ne ñun ci suñuy maam ñoo xam ne teeloon nañoo ànd ak sëriñ bi, nga xam ne jamono yooyu fekk na leen ñu ànd ak sëriñ bi. Ñaari génération la, am na ci ñoo xam ne njëkk sëriñ bi dem ci géej gi fekk nañu ànd ak sëriñ bi lu yàgg. Am ci ñoo xam ne ginnaaw bi sëriñ bi jógee ci géej gi itam ci lañu dikk ànd ak moom. Jóguma nag ngir waxtaane leen wax ne def nañ lii wala def nii, déedéet, damaa leen a bëgg a tudd rek xam ne ñii teeloon nañoo ànd ak sëriñ bi, waaye tabbiwuma nag ci waxtaane seen diggante ak sëriñ bi wala seeni mbir. Loolu moom ca dëgg-dëgg taxuñoo jóg. Ki ñuy waxtaane moom mooy sëriñ bi, waaye nag mu bokk ci ñi toppoon sëriñ bi nga leeral ko tudd ko, loolu wàññiwul dara dara. Su ma leen di tudd maa ngi ci jiital sëriñ Modou Makhtar Mbay, ñu daan ko wax Ahmadul Kabir. Li taxoon ñu daan ko wax sax Ahmadul Kabir, nekk gam fa nekkoon ak Ahmadou Saxir moo tax, maanaam ñaari Ahmadu la woon. Maam Cheikh Mbay bu waajuru sëriñ Sam Mbay moom lañ daan wax Ahmadou Saxir. Ba tax ñu daan wax Ahmadou Saxir, Ahmadou Kabir mi moo taxoon. Loolu Cheikh Ahmadou Bamba moo leen ko tudde woon, moo daan wax ki Ahmadou Saxir, ki mu tudde ko Ahmadul Kabir. Sëñ Modou Makhtar Mbay moom la tudde woon Ahmadul Kabir, sëñ maam Cheikh Mbay mu tudde ko Ahmadou Saxir. Ñoom ñaar ñooñu nag ñoom dañoo bokk ay maam, dañoo bokk ay maam, ndax dafa am ku ñu daan wax Aliyun Malik moo xam ne bu dee ci suñuy maam ni waa Longoor moom mooy seen maam, mooy Aliyun Malik. Waaye ki ñuy wax Omar Malik nag moom mooy maamu sëñ ma Saxir Mbay. Te Aliyun Malik moom ak Omar Malik ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Kon ñoom seen maam yi dañoo bokk ndey ak baay, bu dee ci côté sëñ ma Saxir Mbay ak sëñ Ahmadou Mokhtar Mbay noonu la ñu bokki. Waaye teewul nag Ahmadou Mokhtar Mbay mii nag teewul nag nekkoon na fekk ñeneen ñoo xam ne ñoom itam moom ñoom ñoo bokk ay maam, ñoo xam ne ñoom it teeloon nañoo ànd ak sëriñ bi. Sëriñ ma Xujja Mbay moom ci la bokkoon, moom la sëriñ bi doon jàngaloo xasida ak sindi ji. Ku ñuy wax itam ma Paati Njaay dikke ci la bokkoon, ci ñi nga xam ne dañoo teel a ànd ak sëriñ bi. Ba ci keneen ku ñuy wax maam Ibra Xari, maam Ibra Xari Mbay moom itam bokk na ci ñi nga xam ne teeloon nañoo ànd ak sëriñ bi. Ñooñu Ñu ma xam lañ ci suñuy maam ñoo xam ne ñoom ànd nañu sëriñ bi njëkk muy dem ci géej gi. Xëy na sax jombul ma am ñu ma ci bàyyi, waaye loolu teew na ci sama xel. Ginnaaw bi sëriñ bi jógee ci géej gi itam, ñoo ñëpp seenu njaboot ñi nga xam ne am nañ ko ci ginnaaw sëriñ bi, ñoom it biñ ñëwaatee ci ak taalibe ak ànd ak sëriñ bi rek ci la ñu leen yar. Bu dee Ahmadu Muxtaar Mbay moomu, njabootam gi mu amaatoon ginnaaw bi, ñoom ñëpp daanaka ginnaaw géej gi ci sëriñ bi la ñu nekk ba ni mu fi jógee. Am na ku ñuy wax ma Paate Anta Njaay Xumma ak ku ñuy wax Baye Galo Mbay ak ma Paate Mbay ba ci sëriñ Mbay Taïf, njabootam gépp ci sëriñ bi la leen kiyaatoon noonu. Loolu moom ma àbb diggante boobu rek ngir leeral ko, ñu jéggal ma ko. Bokk na ci génération bu mujj boobu it nga xam ne ginnaaw géej gi la, sëriñ Mbay Longoor ak Baye Cheikh Mbay Tedd, Baye Cheikh Dikkere, ñooñu ginnaaw sëriñ bi la ñuy jóge Longoor, ñoom itam ñëw. Kon daal maanaam man li ma xam mooy wax dëgg yàlla ci suñuy maam, man li ma ci xam ñëpp rek moom ci sëriñ bi ndakk jekk ci la ñu nekkoon. Waaw, lépp rek seen lépp rek sëriñ bi la nii. Xëy na loolu tam moo am ci ñeneen ñi ci des ñëpp, dafa tolloog nag maanaam mënuma tudd ñeneen, te itam maanaam sax waxtaane ñooñu taxuñoo jóg, ñun sëriñ bi la ñuy waxtaane. Man ma ab rek diggante bi ngir leeral loolu, waaye ki ñu tax a jóg mooy sëriñ bi. Te li taxoon may wax sax nga xam ne moo tax ki ma bëgg a tudd moom ngir leeral dara ci mbiram moom mooy sëriñ Modou Lo Dagana. Moom mooy ki nga xam ne moo tax sax xañ na ma dugg fii, maanaam moom day koo xam ne moom li may nettali ci moom mënuma koo ñàkk a nettali, mooy sëriñ Modou Lo moom Dagana. Bokkul nag ak sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, ay mbokk la ñuy jege waaye bokkuñu. Sëriñ Mouhamadou Lo jëm sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ay mbiram danañ ci ñëw, waaye ca kanam lay doon. Waaw kay, ndax ci jamono bii ñu toll nii ci li ñu jot ci histoire egg ko ci relation fenn ak sëriñ bi fuñ mën a wax, waaye nag ay mbiram ak sëriñ bi mujj nañ am ak jaxasoo lool, mu bokkoon ci ñu jege sëriñ bi lool, waaye ca kanam la danañ ko waxtaane insha allahu taala. Waaye fii nag sëriñ Modou Lo moom Dagana ci lañu toll tawar koo waxtaane. Ma bëgg a leeral digganteem ak sëriñ bi ci pëstéef bi mu defoon ba fekk sëriñ bi foofee ca Mayomba. Nga xam ne kon ni ma ko waxee woon rek, bi sëriñ bi dem moom sëñ Modou Lo mi daa bokk ci ñi nga xam ne ñoom tooguñ fa woon nekk ak maam Cerno ak yu mel noonu, waaye ñoom dañoo delluwaatoon ci seenub dëkk. Booba ca la delluwaatoon kokki guy gi nga xam ne fa la cosaanoo. Am na fa itam at, nekk na fa ba am fam at, waaye daal bis la xëy rek dajale ay soxnaam ne leen soppi ko am na daal, ne leen sama sëriñ muy Cheikh Ahmadou Bamba moom laay bëgg a wëri, moom laa bëgg a seeti, te xam naa ne du ma wàññi ko mukk te gisuma ko, dama koy gis rek wala ma faatu, waaye du ma wàññi ko mukk te teguma ko bët baa ma faatu ci yoon wi, te man xaw ma fu mu nekk. Daane booy seet na koo xam ne xamoo fu mu ne te fa soo yéene wàññi ko te gisoo ko, kooku boo bàyyee ay soxna sa gannaaw da nga leen lor. Moo tax ma bëggoon leen yeewi rek, jéggal leen, seen yi idda jeexee ngeen wuti yeneen borom kër. Man moom jóg naa ngir wëri sama sëriñ te duma wàññi ko te gisuma ko, te duma wàññi ko te gisuma ko, xanaa rek ma faatu kon ci yoon, waaye duma wàññi ko mukk te gisuma ko. Loolu nag dafay positif bu kawe kawe kawe, te noonu la ko defee, noonu la ko defee buñ toppee noonu ko sëriñ Moustapha Lo nettalee radiyallahu anhu, yàlla ko yàlla dolli ay leer, defal nañu liggéey bu am solo ci jaar-jaari Cheikhul Khadim, loo xam ne suñu rëccoon danañ gën a réeree mbiri sëriñ bi, waaye yàlla def mu am positif ci dundam, dox ci jéego yu yaatoo yaatu ba liñ ci mën a waxtaane lépp ñu mën koo waxtaane. Loolu yàlla na ñu ko ci yàlla dolli ak fayal, dolli ko ay leer ak ngërëm. Bokk na ci nim ko nettalee, wax na ne maanaam sëriñ Modou Lo mi ku yàgg jamono la, dund na 100 at yu tegal. Ginnaaw sëriñ bi teewul nekkaat na fi ab diir ba moom ci boppam xamoon na ko, ba daan na def léeg-léeg bu demee njaareem daan nañ ko laaj muy nettali, nga xam ne kon day mel ni sëriñ Modou Lo ci boppam moom moo nettalil boppam Yoon wi ni fi mu ko jaar. Ndax nee na bis foofu ci njaareem la leen nettali wax ne bisub talaata la fi jóge, bisub talaata la jóge këram, tàggatoo ak njabootam, wax leen ne daal day seeti sëriñ bi, mënut a ñàkk a gis sëñ bi. Ci la fa jóge jaar maanaam Banjul la jaar Sierra Leone, génn jàll di dugg ci gaal yeeg a yéeg ak a wàcc, di yéeg ak a wàcc rek. Koo xam ne day mel ne xamoo foo jëm, waaye nag Yàlla moom mooy haadi, Yàlla mooy aji gindee ji, Yàlla mi xam xelam, xam xolam, xam lim bëgg te di ko wër, te Yàlla xam kooka fam nekk ci kaw suuf. Sunu borom subhanahu wa taala su boobaa day mel ni daal mooy satellite bi nga xam ne moo koy guidé ba mu egg fi mu jëm, ndax boobu xamul fu sëriñ bi ne. Waaye bi mu demee ba egg ci benn dëkk bu ñuy wax Douala, nga xam ne fa la Yàlla dogal mu gis fa ñaari sénégalais yoo xam ne ay wolof lañ. Leen gisee nee na moo leen laaj ne leen yéen xanaa ay wolof ngeen? Ñooñu ne ko waaw, ñun kay ay wolof lañ. Daa ne ko yow nag ndax wolof nga? Nee na moom sax xam naa ñooñu li tax ñu di ko laaj ndax wolof la wala déet mooy melokaanam, ndax nee na ni ko Yàlla binde woon mu am jëmm ba noppi am taxawaay ba noppi daal sol sanri kilot nga xam ne tubéy ju gàtt la sol. Xam naa melokaan woowu ñoom it kii boobu xawuñ koo miin nii, ba tax na ñoom it dañ ko laaj ne ko yow ndax wolof nga? Muy leen waaw man wolof laa, wolof laa. Nee na ñooñu ne ko ñun dey Gabon la ñuy jóge, fa lañ nekk, dañ fee ñëw fii rek. Fekk diggante foofu ak Gabon def naa ci 500 kilomètre la toll. Ñu ne ko nag ndax xam nga ko ñu wax Ahmadou Bamba? Déggal loolu, suñu borom mi ngi ko tàmbalee gindi xaat. Ñoom ñoo ne ko ndax xam nga ku ñu wax Ahmadou Bamba? Waaye nee na mën na leen déedéet, xam ma ko. Nee na nanguwuma koo xam, ndax mën naa ko jéem a xam rek ñu boole ma ak tubaab bi, te kon amaana ñu jàpp ma. Neen loolu la doon tiit. Biñ ne ko ndax xam nga ku ñu wax Ahmadou Bamba? Ma ne leen xam ma ko. Ñu ne ko Ahmadou Bamba di mi ngi foofu ci Gabon, tubaab bi ñoo ko téye foofu, waaye dañoo wax ne moom sénégalais la, moo tax ma jàppoon ne war nga koo mën a xam. Nee na may leen man daal xam ma ko rek, nanguwute daal xam sëriñ bi moom. Waaye teewul nag comme tudd nañ ko rek ba tudd dëkk ba mu nekk ne ma nga Gabon rek, moom loolu xam na ne mi ngi tàmbalee am bunt. Moo tax nee na ca loola ca la jóge moom itam tàmbaliwaat di def yitte li ko yóbbu foofee ca Gabon, di yéeg ak a wàcc rek. Nee na booba yorul sax wenn kayit, yorul carte d'identité, yorul dara. Teewul léeg-léeg mu dem ci tefes yi di roñ ay dàmbaak liggéey daal, liggéey boo xam ne dañ ko ca mën a fay dara, buñ ko fayee ba mën a am paas rek mu daal di paas daal di jàll. Noonu la doon doxe ba ni mu egg foofee ca Gabon, ba egg foofee ca Libreville ca capitale ba. Ci la yégée ne sëriñ bi ma nga fu ñuy wax Lambaréné. Te foofu bi mu laajaatee ñu wax ne ko diggante maanaam Libreville googu ak Lambaréné gi sëriñ bi nekk rek mat na 200 kilomètre ak 70. Waaye fi mu ne diggante boobu yëpp teewul daa def pëstéefu dem fa nii, ci noonu mu doon def rek, di yéeg ak a wàcc rek, fu mu dem bu fa yëngutoo ci dooleem ba am lu ko mën a paasal rek mu paas daal di jàll, ba Yàlla àtte mu egg foofee ca Lambaréné. Di laajte di laajte bañ wax ko fa nga xam ne fa la sëriñ ba nekk, bañ mujj joxoñ ko taatu mango nga ne ko te taatu mango gële fa lay nekk. Mu dem wuti béréb booba. Keroog nee na bi mu demee ba jub sëriñ bi daa tàmbali di raam, daa wàcce jëmmam di raam di raam di raam ba egsi ci sëriñ bi ci ron taatu mango gi. Ndeysaan muy béréb boobu nga xam ne moom laa wax ne sëriñ bi am na fa juróom ci ay at yoo xam ne foofu la ko nekk. Bi mu egsee mi ngi fekk ku tedd ki xaw a soonu, xaw a soonu mel ne ku samp concam ci suuf ni soonu, xaw a tàllal tànk yi tuuti. Si Moodu Lo nee na mu gën a jege si bi mu ñëwee ba egsi ci sëriñ bi, lépp nag nee na sëriñ bi waxut ak moom, waaye gis na ko, sëñ bee ngi ne tekk rek. Nee na mu ñëw ba egsi ci sëriñ bi ba yàgg nee na mu yëkkati tànki sëriñ bi ku tedd ki teg ci kaw ay luppam, tàmbali di ko bës, maanaam di bës ku tedd ki, di bës ay tànkam. Nga xam ne moom fàtte na coono boppam, waaye moom xaj na ci sëriñ bi ci lay xalaat ay coono, Te moom boo xoolee fa mu jóge ak fi mu jaar fépp ba egsi fi, da ngay xam ne yaramam tas na, sonn na, waaye coono boppam gisu ko, yëgu ko. Muy rek mbëggeel ak fonkeel gi nga xam ne moom la taalibe yi amoon ci Cheikh Amadou Bamba. Te bisu talaata boobu kat ci la egsiwaat ci sëriñ bi. Boobu muy egsiwaat ci sëriñ bi noonu moom mooy talaatay daaw ja nga xam ne moom la jóge woon këram. Nga xam ne yoon wi lépp at la, at la moo xam ne ëpp li yeesul. Talaata jëm génne woon këram daal, nee nañ ba mu dellusee ci déwén ji mooy talaata ji nga xam ne ci la toogaat ak ku tedd ki. Xoolal boobu coono, te bi mu egsee moom fàtte na coono boppam. Ku tedd ki la yëkkati tànk yi teg ci kawam di bës ngir xalaat ne sëñ bi war naa sonn. Xoolal lool rek, mahabbatu cheikh lu am doole la. Waaye nee naka mu ko def ak diir rek, sëriñ bi mel ne ku ne ku xaw a rek ne ko Ahmadu. Fekk moom Ahmadu Moodu mooy Ahmadu rek. Sëriñ bi ne ko Ahmadu day sa pësteef bi kawe na lool. Ne ko Ahmadu sa pësteef bi kawe na lool. Nga xam ne sëriñ bi daa yéem dikk gi nga xam ne maanaam dikk na ko foofu, ndax sëñ bi xam na ne jaar na jaar waay yu sori yu metti door a mën a egsi ci moom. Mu ne ko Ahmadu day sa yitte ji kawe na. Ne ko li ma la defal day am na ñoo xam ne la ma leen defal ko ëpp fuuf te ña ngi koy bànneexoo ci seen kawi lal. Am na ñoo xam ne la ma leen defal moo ëpp fuuf li ma la defal te tey ña ngi koy bànneexoo ci seen kawi lal. Ne ko Ahmadu sa pëstéef bi kawe na lool. Loolu ko xool rek xam ne pëstéef la. Lii moo tax mënuma waxtaane mbiru Lambaréné ba génn ko te duma indi xista bi, ndax dafa def effort boo xam ne wax dëgg moom rek moo ko def. Nga xam ne sëriñ bi téye na ko fa lu mat 6 weer door koo joxaat ndigal mu dellu siwaat. Ci dellu si ko ci la ko waxee ne ko boo eggee nga wax Cheikh Anta mu ñëw. Ci la joxe ndigal maam Cheikh Anta ngir mu ñëw. Bi maam Cheikh Anta di ñëw itam fekk na sax sëriñ bi ñu toxalee ko Lambaréné ba yóbbu ko Mayombe, nga xam ne Cheikh Anta foofa ci Mayombe fa la ko fekk. Kon loolu tam ci xew-xew yi jëmmi Lambaréné ci la bokk. La ca dolli ko mooy diggante sëriñ bi ak Samori Touré. Waaye comme xam naa egsi naa fi ñu yëkkatee jataay bi, damay bàyyi ba dellusiwaat ci leeral ko, doora nag mën a génn béréb boobu ñu waxtaane li nga xam ne mooy Mayombe insha allahu taala. Kon xam naa danañ ci dellusiwaat ñu wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.